Chaîne préférée. Xam ngeen ni nag weeru safar gi nekk tax na bu ñu leen di dégtal ay plateau yu am solo fii ci Touba. Tey nag xam ngeen ni le président de la République Bassirou Diomaye Faye teewoon na fi ànd ak délégation ak composé de ministres ak it DG, ñëw ndokkeel si ki nga xamante ni moom moo di le khalife général des Mourides ci li nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal di ko àjjuma, muy le grand magal de Touba. Kaddu ñu fa yëkkati également tey dina bokk ci ponk yi nga da waxtaane ak yeneen ponk yi nga xamante ni soxal na l'actualité fii à partir de Touba ak it foofee ca Dakar ak li ko wër. Sans plus tarder, ñu présenté leen ñi nga xamante ni ñoom la ñu nar a partagé ce plateau. Man dooree ko ak ki nga xamante ni moom moo di Mourtala Seck. Mourtala Seck nag moom mooy njiital collectif Ñoo Lank. Moussa Mourtala, un plaisir comme toujours di la nuyu, di la ziar ci weeru màggal gi tey, di la bàyyi nga nuyoo.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général kullu murit, nga xamante ni mooy kilifa ak Touba. Waaye ci nuyoo boobu ma ci jaar di nuyoo bépp kilifa bu nekk ci Sénégal. Di ñaan Yàlla màggal gi ñu dëlmal, ñu dugg ci jàmm, génn kii ci alhamdulillah. Di la nuyu Penda, ma sœur, yow di nuyu suma co-débatteur bi, di nuyu waa Sénégal 7. Jàpp naa ne moom su ma jugee fu sori ñëw ba fii, wax dëgg Yàlla dama ko seq ak ñoom, te yaakaar naa ne bu ngeen ma woon feneen it ma ñëw, parce que ni ma koy waxee chaque jour rek, constance bi laa mës a gis. Te ñun kenn moomuñu. Loolu daal laa amoon lu may nuyoo en attendant ñu gën a développé ci discussion bi.
Incha Allah.
Salaam.
Alors doo wet ci plateau bi nag, yaa ngi ci fegg ak ki nga xamante ni moom moo di Moussa Diop. Moussa Diop nag di représentant wu Gëm Sa Bopp fii ci Touba. Moussa, di am mbégte lool di bokk ak yow plateau bi, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Jërëjëf soxna Penda, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar, di ziar Serigne Mourtala Seck, di ziar itam mbooleem téléspectateurs yi nga xam ni ñooy jàkkaarloo ñu duñu seetaan ci àdduna bi yëpp, di la félicité bu baax ci Pastef bi nga am ci taxawaay bi ngir coordonner jotaay bi nga xam ne tey ñoo ngi koy am. Ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi ànd ak wér, ñaanal njaboot ak Serigne Touba gi, ñaanal itam mbooleem kilifa diine yi, waaye ñaanal nag taalibe yi ñoom itam ñu màgg si ci jàmm, ndax kenn ku ne xam na ni jumaay Touba presque ci lañ nekk fa fi ñu mën a wax ca li ko waral mooy màggal Touba. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci occasion bi nga xam ni nar ngeen ñu ko may tey, ñu waxtaane réew mi ak lu ci aju lépp, waaye di ziyaara itam suñu kilifa président Bougane, di ñaan Yàlla kàttanal ko ba li mu bëgg a liggéey ci réew mi lépp mu defee ko nu kawe njortam. Soxna Penda, ñu ngi lay sant bu baax, di lay gërëm.
Alors ci kanam tuuti également plateau bi, ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Messere dinañu fi rejoindre, général Diène également dinañu fi rejoindre. Dinañ leen dégtalaat tamit li nga xamante ni moo di kaddu yi nga xamante ni tout à l'heure son excellence le président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko ci kanam ki nga xamante ni moom moo di le khalife général des Mourides Serigne Mountakha ak ki nga xamante ni moom moo di son porte-parole. Mais laataa ñu ci ñëw nag, dama koy dooree ak Mourtala, parce que dafa am ponk yu nga xamante ni daf fi wàcc si bees si li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Laataa loolu, Mourtala, d'une manière générale tey noo gisee li nga xamante ni moom moo di teewaayu son excellence fii ci Touba?
Bon, balaa maa wax ci teewaayu le président Bassirou, damay wax d'abord di am naqar ak lu ma metti, Ndax moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama gëm ni ak palam ci lu ñu daloon a ànd ak moom di xeex mu yàgg lool, yaakaaruñu woon ni dinañ toogaat fii ci Sénégal di dundaat ay même circonstances.
Muy lan? Comme yéen?
Ci tappale ak ci séquestration, comme séquestration lañ koy tuddee, comme ni mu ko daan waxee moom Bassirou bu ñu daan toog que Macky Sall da daan séquestrer ay Sénégalais ci jàpp. Yaakaaroon naa ne Sénégal actuellement dem déposer ab lettre de contestation, autant pour moi, wala dem déposer ab lettre pour marche, wala dem déposer ab lettre pour wax li la naqari. Wax dëgg Yàlla, yaakaaroon naa ne weesu na ci Sénégal mu doon crime. Ñoom ñii fi toog diaboliser nañ ko nu ne, waxewoon nañ ko nu ne, nu ñaaw nu ne, xeexee nañ ko nu ne, ànd koog ñun. Tey bu ñu toogee bisu tey, moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugg si ci dëkk bi ngir lu doxal Sénégal, di ko wax si ak Sëñ Muntaxa ak màggal gi. Ñun ñi doonoon ay frère am ànd daan ànd ak moom di xeex, tey bu ñu gisee suñu ay frères, ay camarades di dem di déposer ab lettre pour ambassade Ukraine daf fi war a jóge, te ñu indi seen ay argument yu leer, dem déposer lettre, ñu jàpp ci 12 nit, tëj, séquestré leen comme ni ma ko mën a waxee ci gendarmerie bu Wakaam. Man loolu d'abord dama koy naqarlu, di ko jox moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko wax ni Ñii mu arrêté na leen bàyyi gën gaa gaaw. Gëmoon bett nañu nag, parce que gëmoon nañu lii du gaaw amaat, gëmoon nañu lii mënut a amaat ci at yi ñuy ñëw. Waaye dafa mel ni li Ablaye Wade doon wax ci nguur rek day jaxasem xel, parce que seetlu naa ko ci DG yu bari yoo xamante ni, seetlu naa ko ci ñu ñu fal ñu bari ñoo xamante ni day waaj a mel ni doonatul ñoom. Te bu ñu fàtte, attention, askan moo leen fal. Askan boobu leen fal, askan bu mat la, bu am fulla la, bu am fayda la, te dafa yàggul nag. Bu dee nit nattu bi la daloon ba tax yow ñu jàpp ni dañ laa dóor wala dañ laa gaañ wala dañ laa tooñ ba tax ñu fal la, boo ko naree jëlaat di ko teg askan te ñu gis boobu ba tey am yu fiy jaar ñuy bàyyi muy jàll. Du ma rappelé, du ma jàll te rappelé wu ma yi fi am. Bah Diakhaté dañ ko tëj ci nu dul yoon noonu, dul yoon dañ ko tëj parce que ku bokk ci ñoom dafa njëkk a wax lu pire, mooy Azoura Fall mi ngi tambaambaalu ci dëkk bi di def lu ko neex. Imam Ndaw dañ ko tëj ci lu dul noonu. Ahmed Suzanne Camara bii ñu tëj sax waruñu ko tëj parce que Azoura Fall moo wax pire. Te ñun Ahmed Suzanne Camara temps yi ñi mu fi waxee waxam jooju ñu jàppoon le gars bi jiite actuellement caisse de dépôt et de consignation, Fadilou Keita, mais dañ ko génn naqarlu ko wax ne Ahmed Suzanne Camara mi ngi ci dëkk bi di taxawaalu te kii ñu jàpp waruñu ko jàpp. La ñoom ñu bañoon barki démb la ñuy def tey. Tëj nañ Ahmed Suzanne Camara, wax dëgg yàlla ay sénégalais lañ. Tëj nañ Bah Diakhaté, tëj nañ Imam Ndaw ci tëj boo xamante ni du dëgg du yoon, parce que bu doon tollale la seen ndaw lii nga xamante ni moo fi taxaw jaar ci yaayu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, saaga ko saaga bu ñaaw bu nit mës ta def, tey mi ngi ci dëkk bi di taxawaalu ñuy ànd ak moom. Te loolu déglu ma, te loolu ñun dañ koy naqarlu. Beneen bi ci topp, camarades yi ñu jàpp tey muy 12 personnes yi ñu jàpp tey, y compris Abdou Karim Gueye, le frère Abdou Karim Gueye Xrum Xax, y compris le frère Mamadou Malal Diallo bu collectif ñoo lànk, Abdou Karim Gueye bi nitu dëgg ak waa urgence panafricaniste yi nga xamante ni ay suñu frère camarade Bamba ak yeneen camarades yoo xamante ni dañoo jugoon wax ni base militaire yi française yi non seulement dañ fi war a jóge, mais fañ jëm tey mooy wax ak waa Ukraine que seen ambassade dafa war a jóge parce que ni mu taxawee ci àdduna bi baaxul. Ousmane Sonko daan na def loolu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na def loolu. Ousmane Sonko daan na naqaru déposer lettre ñu jàpp ci ay nit, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na naqaru déposer lettre ñu jàpp ci nit. Tey nag bu ñu gisee ñu jàpp 12 camarades yoo xamante dañoo yàgg ànd ak ñoom di xeex lii, ñoom ñu tourné jàpp leen tëj leen ci loo xamante ni di yoon, loolu dañ koy naqaru. Et puis ñuy wax di jox ultimatum le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme ni mu ko daan defee, na bàyyi ñi ñu ñibbi seen kër, na leen bàyyi ñu dem ndekkee ji seen kër, parce que lépp loo xamante ni xew na ci jëmmam la moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo programme lii. Te lii jàpp nañ ni waratula am Sénégal parce que tollootuñ foofu ba ñu jàpp ay nit ci ñuy dem di déposer ji lettre. Beneen bi nga xamante ni dama cee bëgg a wax.
Waaw, mais laataa C'est-à-dire ñi seetaan tamit Mourtala dañoo bëgg comprendre.
Penda. Ok.
D'accord nga ni dañoo dem saisir li nga xamante ni moom moo di ambassade tu fan nga waxati sax?
Ukraine.
Ukraine. Ñu jàpp leen. Mais lan moo waraloon boobule saisine d'abord pour nit ñi comprendre ce qui s'est réellement passé ak jàpp bi tamit tey ci ban waxtu la am? Ak jamono ji la lan nga ñu ci mën a baaxee gi comme yeneen xibaar?
Kii Penda, sànq leeral naa la, nee naa la dafa am ay mouvement citoyen yoo xamante ni dañoo regroupé wu au sein ci benn groupe boo xamante ni dañoo tuddee seen bopp kuréel bi nga xamante ni moom mooy saytu ngir jële fi base militaire français yi. Ñun collectif ñoo lànk ñu bokk ci, seq kook yeneen mouvement citoyen, parce que base militaire français yi, Ousmane Sonko moo ñu waxoon mënuñoo développer te franc CFA jugu fi. Moo ñu waxoon mënuñu développer ba pare waa français yor suñu sécurité nekk ci dëkk bi occupé suñuy suuf. Moom moo ñu ko waxoon, ñu ànd ceeg moom doon xeex. Waaye nag dugguñu ci benn parti, jënduñu carte membre benn parti nag ngal la. Waaye bu loolu amee ñoom ñu toog sonaluñu leen ñun ci dara, reculer parce que xam nañ ni tey li war a mën a am mooy plus de trop de pouvoir rend fou. Te loolu ñun duñu ko nangu ci askan te duñu ko nangu ci Sénégal. Gis nga Penda, dama lay rappeler 2021 ni ñu demee woon toog ci wetu Ousmane Sonko ànd ak moom xeex, dañoo gëmoon ne ab Sénégalais lañ bëggoon teg nattu. Bis bu ñu demee ba ñoom ñu nar ko teg nattu, Sénégalais bu mu mënti doon dañ dem taxaw ci wetu kooku parce que Sénégalais gënul Sénégalais. Te loolu moom mooy xeeñ actuellement ci biir mouvement citoyen yooyu. Ñu ne kat base militaire yooyu lu demee ni que franc CFA boobu ak yooyu ñu daan xeex, tey gis nañ ni kat ñun ñoom ñi ngi koy bëgg a fàtte, waaye dañ leen koy fàttali parce que xeex xeex la. Waaye te duñ ñun duñu xeex ba ci biir tegaat ci suuf.
Loolu naa fekk lay nduróol. Ñu continuer nañ suñu xeex parce que bokkuñu ci parti bi. Ñu demee, yóbbu nañ palais suñu ab lettre ba ñu jox ñu suñu accusé de réception. Ñu wax ak gouvernement bu Sénégal ne ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow ak sa gouvernement, yéen ñu ne woon lii ci base yi ak lii ak lii. Ñun dañoo bëgg simplement retrait simple bu nga xamante ni moom mooy armée française bi mu fi nekkee, te yéen a ko ànd ak ñun ne woon ni lii du yoon. Kon tey buñ ci tollee, war nañ leen koo mën a fàttali. Ci kaw loolu, mouvement citoyen yooyu ci même lancé bi, ñu jàpp ne Ukraine baaxul ci Afrique, ñu jàpp ne Ukraine baaxul ci mim réew, gouvernement bu Ukraine, parce que ku ne gis na li xew ci àdduna bi. Ñu bëgg a dem déposer ab lettre. Il faut mu leer, mouvement citoyen yooyu nga xam ñoo fi nekkoon démb di ànd ak Ousmane Sonko, di ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xeex, jug def comme nañ ko daan defee, ne dañuy yóbbu lettre pour xeex dund bu cher, dañuy yóbbu lettre ànd ko ak Ousmane ak Bassirou ne dañuy xeex injustice, dañuy yóbbu lettre ànd ko ak Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ne dañuy xeex naka sudul noonu. Mouvement citoyen yooyu tey la Bassirou Diomaye Diakhar Faye tourné bëgg a toroxal. Et noonu laa koy tuddee, parce que lu ñu weesu waruñu ko dundaat, waruñu dundaat ñu weesu dem di déposer lettre, ñu tëj ay frères yoo xam ne dañu xeexuñu, xuloowuñu, dañoo dem déposer ji lettre, ñu patam patamee leen, séquestré leen, jàpp leen, tëj leen. Man ku ma waxoon loolu dina am actuellement ci état bu Sénégal, man du non, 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 mais moo dul yoon, parce que dañ ko xeex, dañ ko ànd xeex ko. Moo tax éternel recommencement mooy am. Booy ut lu ne dañ ko wax, booy ut ñaawteef bu ne dañ ko wax, booy ut lu ne di nga ko utee, ndax siège ba ngay ut ba doo bàyyi xel ne est-ce que boo utee li ngay wax mën na nekk. Te loolu lañ gis ni moom moo commencé xew. Gis nga, dëgg ku ko waxul wax naa fekk, te ñun dañoo très bien placé pour wax lii ñuy wax, parce que moom mooy dëgg. Barki dégg maa ngi dégg le frère Touré, le frère Ngagne Demba Touré bi nga xamante ni moom moo nekk Pastef, yor affaire mine yi. Xool ak comportement.